Salaamaaleykum, togg yaa Issa moo ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñëwoon nag tey ji indi leen recette sauce verte, moom laa indi tey. Waaw, ñu daal di ko préparer pour wàjj yi, yàpp yi, grillade yi, ndawal yi, macha Allah, ñu mën a préparer suñu tabaski. Waaw, léegi nag pour recette bi, gis nga ko, jël naa tuuti persil chinois, lu tolloog benn taas bu baax rek, nga sol ko ba mu fees. Di am na oignon vert moo nekk noonu, céleri baa ngi nii. Waaw, lu tolloog benn taas rek nga duy ko ba mu fees. Dina am tuuti naana menthe moo nekk noonu. Kii aneth la, mais fii thym lañ koy wax, mais bii aneth la. Waaw, dina am ngun-ngun. Waaw, ngun-ngun mooy basilic moo nekk noonu. Dina am genn wàll liibaru soble ak tuuti kaani sofia. Dina am citron, xaaju genn wàll liibar laaj. Dina am jinjeer ma ngoog, xaaj genn wàll liibar. Dina am potu olive bu dénoyauté bi ñu dindi doom bi, genn wàll bi laa jël, moo nekk noonu. Kii laaj la bu ñu haché ba mu sew, ma def ci tuuti kaani sofia boobu, dinaa leen wan après nuñ koy defee. Kii persil la, dama ñëw fekk tey sa am sama taatu persil bu rafet, ñu dëbb ko naan dañuy denc, ma nangu ko, moo nekk noonu. Xale yi boobu lañ ma may tey. Dina am poivron, waaw, dina am poivron, gis ngeen ko, vert bi laa jël ak jaune ak kaani chilique. Kii nag benn plante bu ndaw la boo xam ne thym la, thym bu tooy bi moo nekk nii. Dañ ma jaay plante bi, ma saxal ko fii, si laa dagg tuuti, da ciy dem. Ñu daal di commencer recette bi ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, léegi gis nga daggat naa laaj ak tuuti kaani sofia, ma def ci benn branche yu thym, ñaari branche yu thym yu mag. Boo amul thym bu tooy bi, nga jël thym bu wow bi rek ak laaj ak kaani, même bu dee kaani bu xonq bi baax na. Waaw, def naa genn wàll walaatu dëwlin, moom laay tàngal noonu. Léegi nag damay xaar mu tàng, bu tàngee ba tàng ma soog ko ci sotti, bàyyi ko tuuti, ñu daal di dem dëbb kii bi, sauce bi, sauce verte bi. Ah, léegi fay naa gaz bi, fay naa gaz bi. Léegi nag damay jël dëwlin bu tàng bi, sotti ko ci kaw laaj bi ak thym bi, ndànk ndànk rek. Sax ci dëwlin bi bu baax, parfumé ko. Yokk. Yépp daal di ko bàyyi nii mu xaw sedd, ñu soog a daal di ko segg, jël dëwlin bi. Léegi gis nga foo mi ngi parfumé, xeeñ lu neex, macha Allah. Léegi lii dañ koy bàyyi fii mu infusé bu baax a baax, waaw, saf ba kii ci dëwlin bi bu baax, ñu soog a dindi nag laaj bi, segg ko, moom mooy dem ci kii bi, sauce verte bi. Waaw, léegi nag ñu daal di commencé dëbb suñu ay épices. Def naa oignon vert, def céleri, def menthe, feuille de menthe mooy naana menthe bi. Waaw, de def ngun-ngun bi moo nekk noonu, def persil chinois bi. Waaw, léegi nag dañu koy daal di tëj walli ba pare. Waaw, léegi wal naa kii yooyu ba pare. Léegi dama ciy def aneth bi, daal di ci def persil bi, sama persil bi dañ ma ko walal ba pare, def saat ci persil bi, daal di ci def ñetti kaani sofia, daal di ci def soble bi, ñu daal di walaat. Léegi def naa persil bi ak aneth bi, mooy thym bi, thym bu tooy bi lañ koy wax fii. Léegi damay daal di def poivron yi, poivron vert ak.
Ak poivron jaune bi ak kaani chili yi, moom laay dugal léegi. Laay wal ni léegi, def naa poivron yi, gis nga wal na ko ba mu nooy. Léegi damay def laaj bi, daal di si def jinjeer bi ay genn waa libar. Kii bi ñu koy waxatee poivron bi libar la, libaru poivron la ak benn poivron bu jaune bu ma jënd, def ci olive bi, di ko tëjaat. Léegi gis nga def naa huile bi ma def laaj ak thym. Léegi def pressé naa sama ñaari si benn citron moo nekk noonu. Léegi nag gis nga bi wal na yi yépp ba mu mokk. Li may def mooy daal di ci def citron bi, def ci citron bi. Léegi damay jël léegi ci diwlin bi, xent ko nii, daal di def tuuti diwlin, daal di ci def xorom, daal di ko walaat, koy walaat ni. Waaw, léegi nag gis ngeen sauce verte bi pare na, ma ngoog. Waaw, tey nag dama ko def naturel, defuma moutarde, defuma ay sauce soja, sauce resto. Léegi ku tib ku dëbb sa nokkosu sauce verte ba pare, yow boo demee bay lakk, yow yaay yokk, yaay def nag sa ay assaisonnement ci biir, sa poobar, yokkal sa xorom, defal say moutarde, defar say sauce resto, defaraat ko ba mu nekk ci sa goût, ba mu neex, nga daal di lakk sa wàjji ma ngoog. Ñu di ko teewee ay déwén yi déwén yi déwén. Man dama ko préparé parce que maa ngi préparé man it pour def samay côtelette wàjji, ñu préparé tabaski bi. Waaw, léegi samay dama koy ñëw daal di defaat ci pot yi, daal di dugal yépp ci frigo bi, parce que fi mu toll nii mën ngeen def commencé defar seen nokkas yeeg sauce verte yi. Waaw, parce que ndugg mi mi ngi commencé cher. Waaw, mën ngeen ko commencé defar, waaw, te xaar yeneen togg rek, incha Allah.